Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel Baol TV, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen, ñaanal leen jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Mbokk yi nag, ñu indi leen ay émission yu bees fii ci Baol TV bii ñuy waaj a présenté, bokk ci ñu tuddee ko émission doxantu. Tey jii nag ñu doxantu ba fii ci Daaru Tanzil, ñëw ci daare alxuraanul karim yi nga xamante ni mi ngi fi. Suñu borom dogal ay donga ne fi di fi jànge, waaye am ñu fi jaaroon tamit doon fi jànge bu jóge fi. Tey nag ñu amal fi lu am solo muy taxawaayu liggéeyu miiru daara ji. Maa ngi taxaw ak jëwriñ ji. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Galas Lukaar.
Waaw, sëñ Galas Lukaar, ñu fekk la fii ci daara ji Daaru Tamsir. Tey jii ñu fekk ngeen ni amal ab liggéey bu am solo. Lan moo waral loolu?
Liggéey bi de, ñun ñu ñi jaaroon si daara ji ñoo koy liggéey. Yàlla mi dara taw nag, biñ fiy jaar lii lépp ñëw fi woon. Waaye biñ jàngee ba génn, ñu ne dañoo bëggoon a suñuy rakk ak suñuy mag yi nga xam ne dañuy ñëw si daayira daara ji, ñu defal leen lu kawe seen njort. Ñu yëkkati ab daayira nag ngir daara ji. Lépp luñ si am rek si daara yi la jëm, waaye du ko jox benn sëriñ wala ñu koy jox dara. Néeg yi nga fi gis ñoo si sumb ba fii mu toll nii. Tey ji Yàlla def nag ñu commencé bëgg a fatt fii ngir mu gën a mucc ayib. Waaw, yéene nañ nag lu ëpp loolu, wante doole jee matewut. Waaw.
Daara ji ñu leen fekk tey, daaray kan la ak ci ban jan jëmmi jamono la fa daara ji taxaw?
Ah, xam naa jën jëmi jamono nag moom tout tànk laa woon ba mu fi ñëw, tout tànk laa woon. Jàpp mu jamonoy at moom rarement ni wax naa ay jamono Sëñ Saaliw, xam nga jamono ji moo gën a yow wala jamonoy nangam.
Waaw.
Xam naa daal fii ñu nekk moom jamonoy Sëñ Saaliw lañ fi ñëwee woon moom. Daara ji ñuy wax daara Sëñ Maam Mor Mbàkke moom la fi mu toll nii nag, ki fi nekk Sëñ Galas Mbàkke lañ koy wax.
Daara Sëñ Maam Mor Mbàkke, ñi fi nekk di fi jànge ay dongo la yoo xam ne dañuy fi jàng dafi toog, wala ñi fi jàng ñëpp dañuy wàcc dem di ñibbi si seen kër yi?
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jàng fi la ñuy fare, lu mel ni événement rek tax ñuy génn, am na ñuy jàng tamit di ñibbi.
Ndax daara ji mën nañ jàpp ne ba tey dong yi fi nekk dañuy wéy di yalwaani di ñëw, wala dañuy jàng rek di toog di féetewu ci daara ji?
Waaw, ñi nekk ci daara ji am na ñoo xam dañuy yalwaani, waaye xam nga léegi affaire dafa moderniser ba xaw a gën a rafet. Li si ëpp ay ndey daara lañ am. Bu seen añ jotee ñu dem waaxu rek dem jëli ko. Ñëw toog añ, bu noppee kon ne seenam njàng ak ndekke gi yëpp sax léegi moom.
Daara ji kon ndax mën nañ xam ndax mas na génne ay kàngfoore, maanaam ñoo xamante ni jànge nañ fii ba amee fi mokkale fi alxuraan wala?
Waaw, loolu moom li mu si génne moom car macha Allah. Waaw, am na ki fi njëkk a mokkal alxuraan ku ñuy wax Abdoulaye Xuma la. Waaw, mokkal na fi alxuraan ak ñu bëree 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 bëri. Fi mu toll nii sax ay kaang ngi si ku mel ne Amdi kii Seck, kii Amdi nu tudd, waaw, Baye Modou. Am na ñu bëri daal ñu fi mokkale ñu am na ñoo xam nag ñu féete fekkantewul moo tax. Daanaka du ma mën a wax seen tur, waaye ki fi njëkk a mokkal alxuraan daal ku ñuy wax Laay Xuma la. Amee ñoom Mor Joxaane, ñu bëri bëri mokk lañ fi.
Muy lu am solo, mbokk yi ñuy topp seen émission doxantu, ñu ñëw fii ci daara ji nga xam ne daara yi Serigne Mamor Mbacke.
Waaw.
Waaw lañ koy wax, mu nekk fii ci Daaru Tanzil. Ngi ànd ak yéen, ñuy fas yéene waxtaan ak mag ñi nga xamante ni jaaroon nañ ci daara ji. Sàkko fi xam-xam waaye jóge fi. Wël ba du koy dellusiwaat fi di fi amal ay liggéey yu am solo. Woy di topp daara ji. Daara ji am na ñu fiy jàngee xam-xam wala ci jàngum alxuraan rek la ñuy yem?
Waaw, am na ñu fiy jàngee xam-xam nag. Waaw, bu dee Yàlla def na nga jàng alxuraan moom mokk ko boot ko, di nga fi jàngee ay quelques téere bala ngaa dem ay te li mel tout téere Sëñ Tuubaa yi. Donc fi mën a jàngee Su fekkee nag xam nga jamono ji dafa laaj moom nit bu jàngee ba noppi rek li si ëpp dinaa ko dama uti métier. Ndax jamono ñi mu xaw a saturé ak responsabilité léegi nit ñi ni mu xaw a demee. Su noppee nag ñu sàkku la men métier nga bëgg. Moo bëgg rek ñu daal la ci dugal.
Macha Allah.
Waaw, gis nga ñii ci fi tabax nii si daara yi lañ bàyyee ko ba noppi jàng seen métier wala ba di ko fi def.
Macha Allah, muy lu am solo. Daara ji ndax mi ngi am ndimbal ci wàllum état ak yu mel noonu, ndax daara ji mi ngi koy am wala amu ko?
Daara ji nag wax dëgg am ndimbalam mooy daa ñi fi jugee ñoo fi defaat seen ndimbal ak waaye defal Yàlla yi léeg-léeg ñoom tamit ñu jaar fi, waaye état moom wax dëgg boobaak léegi moom déggutuñ ko fu mu yëngatoo si wàllum daara.
Jërëjëf. Kon yaakaar naa ne suñu mbokku ñenn ci bonne volonté yi wala sax ñi féete ci wàllum état ñi ngi dégg wax ji. Mu mel ni lu mel ni daara yi alxuraan yi dañuy soxla woon ndimbal bu baax a baax a baax, ndax booy xool li fi nekk ci ay donga bari na trop. Te ñoom ñëpp ay tout tànk lañ. War nañ soxla lu baree bari ci saabu yu ñuy sangoo ak yére yu ñuy sol ak ba ci set gi nga xamante ni surtout set. Ku ne xam ne jàngoro yi parfois day bari ak yu mel noonu. Kon mbokk yi nga xamante ni ñooy dégg di ñu bàyyi xel, nañ ñuy jàppale dongo daara yi, di jàppale sëriñu daara yi, ndax dana ci am solo bu baax a baax a baax. Kon daara ji maanaam aw doxinam ci wàllum yëkkatiku ak li daara di soxloo mu koy am, fan lay jëlee moyen yooyu?
Ah, mooy ne fi ñu ko jëlee mooy ñi fi jugee rek. Dañuy def weer wu dee. Ah, bëri na bëriwut, ndax kuy jàngi métier nga koy laaj ay 2000 francs. Jigéen ñi fi jaay ñu leen laaj 1000 francs. Loolu la bëri na bëriwut. Xeebuñu ko nag, ñoo ngi si sant Yàlla bu baax. Ndax ñun fi ñu koy def xam nañ ko. Ndax Yàlla def na ñoo fi newoon. Biñ fi nekk ay sàkkitam, léegi ñuy bëgg suñuy rakk ñu nekk ci ay étage. Kon nag dañuy def ndànk rek te xam ne wàññi boo gis ci benn la commencé. Suñu borom mën na suñ ñun ñoo koy commencé, waaye ñoo koy yeggale xamuñu ko. Ndax mën nañ fee di gis koo xam ne mën na koo dégg wala mu seetaan ko am cofeel lool ngir defal daara yi. Bu ñëwee tamit ubbil nañ ko suñuy bunt, ubbil nañ ko suñuy bunt nu mu ko bëggee rek incha Allah taxawee na ñoom pour ànd ak moom.
Est-ce que tamit dox ngeen ci ndax tout tànk bu fi nekk am na waajur, est-ce que am ngeen kuréel boo xamante ni dina saytu waajuru tout tànk yi fi nekk, ngir ñoom it ñu mën a ñëw di fi def seen doole, seen ñàkk ci kem luñ mën?
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla daayira bi commencé gu ko. Ndax biñ ko commencé ñi jaar ci daara ji rek, xam naa bu Yàlla defee bañ gën a toogaat gën a waxtaanaat, maanaam bi suñu xel dana nekk suñu ñu laaj sëriñ bi ku ne waajuramam numéro téléphone am, woo ko soññ ko si loolu. Ba luñ si amee ñu boole ko li ñu am rek ñu def ko si daara ji bu soobee Yàlla.
Macha Allah, muy la am solo. Ku ne xam ne daara ak dëkkandoo, donga ak xelam fi mu toll. Lu bëtam tege wala lu xelam tege rek, loolu rek lay bëgg a def. Nan ngeen dundee dëkkandoo yi ak donga yi?
Ah, dëkkandoo yi moom di la baalu àq, ku ñu war rawatina ku ñu wax yaa Njaay. Yaa Njaay moom Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla na ko alxuraan fayal boppam, loolu lañ koy ñaanal. Donga moom ku si jaar rek xam nga luy donga. Waaw, day jël sax lu mu bëggut, rawatina lu mu bëgg nag. Kon nag ñoo ngi jéglu waa koñ bépp, leen ñaan ci barke alxuraan, lépp lu ñu am si alxuraan rek ñu séddu kook ñoom. Ndax wax dëgg Yàlla léeg-léeg ñu jëlal leen loo xam ne ñun sax duñ ko soxla, te ñoom duñ koy soxla ñu jël ko. Donc nag moo mel noonu moom, ñoo ngi baalu ñeent àq rek te nga xam ne dëkk ak dongo daal yombut moom. Waaye wax dëgg waa koñ bi gàcce ngaalaama. Daanaka ñëpp ñi fi nekk ñëpp ku ne dañ laa def sa doom, ndax bëri na ñu fi nekk kenn ku ne am nga ndey daara. Kon nag ñu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, muy lu am solo. Est-ce que tamit ñi nga xamante ni dëkk ngeen ak ñoom te suñu borom def ñu am tuuti doole, yéen a ngi dox ngir jëm ci ñoom pour ñu dimbale leen, wala da ngeen a toog rek xaar Yàlla?
Waaw, loolu tamit doon nañ si dox. Waaye jëm yi dafa yombut. Léeg-léeg nga dem si nit, toog buntu këram ba mu yeewu, nga dox wax ak moom. Waaye ne dégg naa daal, xam naa moo si gën a bëri moom. Ay dégg naa li ñuy gën a sawar daal, nga mel ni nga dajale fi am mbooloo. Waaw, bu mbooloo mépp ñëwee moom, ba mbooloo mi ñëwee ba sëñ bi ñëw, da nga gis xam danay xaacu ne bu déwénee danaa def nangam ak nangam, te ñun yu gënaluñu. Ñoo bëggoon ku ñuy defal rek defal ñu surprise ngir Yàlla, ndax Yàlla am na fay. Waaye bu fekkee bëti nit ñi moom, loolu moom soxlaaguñ ko moom.
Macha Allah, muy lu am solo. Mbokk yi ñu topp ba léegi ci émission bii di doxantu, ñu ñëw fii ci Daaru Tamsir, daara Serigne Mamor Mbacke, toog ak donga yi ak jëwriñu daara yi, ñuy waxtaane li nga xamante ni ñi ngi koy dund ci dundinu dongo ak li dongo di aajowoo ci ay dundam ngir mu am ko. Ñu koy waxtaane jamono ji. Su fekkoon ne ndimbal li gën a taxaw, nga xam ne daara ji gën na ko bëgg, su ma la ko doon laaj, lan lay doon?
Waaw, ndimbal li gën na de mooy bu Yàlla defoon tey ji ñu mën a taal suñu cinal bopp, muy añ, muy reer, muy ndékk, ba benn gone dootu génnati di jël yëfi kenn Wala muy taa naan damaa yalwaani woon naajeeg yooyu, xam nga doo nga daa mën a lay moom. Waaw, dañuy lay. Suñ ko mënoon moom, loolu moo ci gën a matal. Bu loolu jàll tamit, ay néeg yu mat sëkk, ndax nit ku leen yor, wax dëgg am nawet baa ngi ñëw, ku sañoon nga defal leen néeg yu mucc ayib. Buñ noppee daara joo xam ne bu doon taw tamit danañ mën a jàng te du leen yàqal dara. Yooyu daal la nga xam ne ku ñu su jàppale bëgg nañ ko loolu, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, muy la am solo. Kon yan kàddu ngay li ngay tëjee, ñu tàggoo te bañ a tàqalikoo? Waaye bala ñoo tàqalikoo, bëgg naa ñu indil ma benn donga mu defal ma ci alxuraan ji tuuti rek. Ndax am na solo, comme ci daara lan ñëw.
Dëgg la.
Faaw ma am ku ma jàngal alxuraan tuuti bala ñoo tëj émission bi.
Waaw, kon nag comme li nga wax rek, ñoom ñoo ngi sant ñëpp rek. Ñoo ngi sant, rawatina nag suñu ñaari waajur. Foofu lañu war a commencé sax, waaye xam nga temps bi rek. Ñoo ngi sant suñuy ñaari waajur. Ndax man du ma taaw, waaye Yàlla def na man ma suñ kër ña fa li ma ci mën ci alxuraan keneen mënu ko. Abdoulaye Xuma mu noonu, keneen ak keneen ko noonu. Kon nag daara ji nga xam ne moom moo ñu defar, bañ të yenn yi rus koo def. Te jëm Yàlla ji dong tax te mu yomboon ñu. Kon ñoo ngi sant daara ji bu baax, di sant ki ko yor, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ci barke Yonent bi. Naa la xoolal gone gu mokk alxuraan rek mu jàngale lu daanaka neem som na Yàlla.
Macha Allah, kon bu ko defee ñu xaar tout tànk bi mu ñëw jàngal ñu alxuraan karim. Incha Allah ñu tëjee ko li nga xamante ni moo di émission bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV, seen émission bi di doxantu ba tey ci daara Serigne Mamour Mbacke fii ci Daaru Tanzil. Comme ni ngeen gisee image yi rek, ñu ngi fi amal liggéey bu ama am solo boo xamante ni ñi ngi ko fi amal ci wàllum daara ji, ci ñi fi jaaroon ak actuellement ñi fi nekk, ñuy amal liggéey bu ama am solo. Ma taxaw ak jeneen jëwriñ. Tur bi naka la?
Abdoulaye Xuma.
Waaw, sëñ Abdoulaye, da ngay wax ci micro bi. Sëñ Abdoulaye Xuma, ginnaaw boo nuyoo mbokk yi lay bàyyi xel, tey jii nga war ñu présenté ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq liggéey bi nga xamante ni mooy daara Serigne Mamour.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin amin. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu Cheikh Khadim, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax yéen waa Baol TV, di am contentement bu baax ak satisfaction ci seen teewaay ci daara ju tedd ji. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci contentement bu baax, ndax jamono ji moom dafa toll foo xam ne wàllum tasaare yi dafa siiw daal. Waaw, yi ñu tuddee technologie dafa tasaaroo tasaaroo goo xam ne lépp loo jëf te bëgg mu am avancé rek wala nit ñi jàppale ci rek, faaw nga yëngu ci. Kon moo tax ñu ngi rafet lu baax seen teewaay, di leen sant baax, di leen ñaanal fa ngeen bëgg àgg, suñu borom àggal leen fa. Fekkee lu jëm ci sa question boobu nag, muy daara ji nga doon wax nag, muy daara Sëriñ Mamour Mbacke nag, mu am mbooloo moo xam ne ñoo takkutoo boole seeni doole ak seen xel ak seen xalaat di liggéeyal daara ji. Mbooloo moom nga doon gis noonu moo tudd Nuuru Daarayni, ab daayira boo xam ne mi ngi tudd Nuuru Daarayni, nga xam ne daayira bi ñu ngi ko créé depuis 2012. Léegi nga def naa ngi mat daanaka 10 ans yi léegi mu mat. Su ko defee nag, kii nekk sama càmmoñ mooy président daayira bi, muy Sëñ Fallou Seck. Kooku mu dendeel moom mooy nekk vice président, Sëriñ Dame Niang. Ki nekk sama ndeyjoor moom mooy le porte-parole di daayira, Sëriñ Ndongo Sène. Man mi jox ak yéen, man maay secrétaire daayira bi. Kon loolu mooy ñi nga xam ne ñoo taxaw seen kanam nii.
Macha Allah.
Loolu mooy daayira bi.
Macha Allah, jërëjëf. Ba tey daayira bi mu mel ni ànd ngeen ci ak ay soxna yoo xamante ni ñi ngi jaaroon nañ ci daara ji ànd ak yéen liggéey bi.
Waaw, dëgg la. Xam nga daara ji yaakaar naa léegi mu ami at, ndax ñun ñii di wax ak yéen bokk nañ ci ñi ko sant.
Yaakaar naa depuis 97 la woon. Daanaka bañ fi ñëw fii, ñetti kër lañ fi fekk, bokk na ci ñëkk ci dëkk bi daal. Booba nag ay góor yi kese ñoo ko sanc, waaye ginnaaw bi tamit soxna yi ñëw nañ ci. Maanaam bëri na ay tout tànk yoo xam ne ay jigéen lañ te daan nañ ci daara ji. Ñii ngay gis sa ginnaaw, ñooñu ci lañ bokk. Ñoom tamit dañoo takku comme góor, bokk ci liggéey bi, di liggéey alxuraanu karim, ndax daayira bi daayira la boo xam ne lépp luñ ci liggéey rek, gis nga dañ ciy tabax, dañ ciy dimbale dongo yi, amul leneen, duñ ko jébal, duñ ko def daal, mais daara ji dañ koy def. Voilà, soxna yi nag, comme ni nga ko waxee rek, ñoom tamit ñoo daara ji yàgg nañ depuis daara ji ba léegi. Ñu nag ñoom ñoo ko ànd.
Macha Allah, jërëjëf, muy lu am solo. Présenté bi am na solo. Bu ko defee damay jël jëwriñ ji, sëñ Fallou. Bu ko defee moom it ñu waxtaan ba pare. Sëñ Fallou, ginnaaw bi ñu la nuyoo ci Baol TV, ziar lu baax a baax ci émission bi di doxantu, ñu doxantu fii ci Daaru Tanzil, daara Serigne Mamour Mbacke. Ñu fekk ñi jaaroon ci daara ji ak ñi fi nekk actuellement. Ñu fi amal liggéey bu ama am solo. Ndax mën nañ xam daara ji kañ la sosu? Ci yan jëmmi jamono la sosu? Ak fan la sosoo?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Di ñëw ci sa question, xam naa ci rapidement nag, ndax ku ne xam na ne émission bi de du gudd. Waaye liñ ci waroon wax yëpp nag du ci xaj. Xam naa beneen yoon rek ñu yaatal ko. Daayira bi mi ngi tudd daayira Nooru Daayira, waaye jëmmi daara ji, ku ñuy wax sëriñ Mamor Mbacke ibnu sëñ Gaawaan ibnu sëñ Cornaay sa moo ko créé 1997 ci dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen, ci commune Ngay Mbaale, ci département wu Mbacke, région Diourbel. Mu créé ko Ñaaxeen 97. Jële daara ji Ñaaxeen, toxal ko fii nii ci Daaru Tanzil, mooy pàkk bi ñuy wax ak yéen. Bi mu koy indi nag, Yàlla dogal na jëmm yi di wax ak yéen ci dongo yi nga xam ne ñoom la créé woon daara ji, ci la ñu bokk. Yàlla dogalee nag ñu génn ci daara ji, la ñu daal di taxawal benn daayira, muy daayira Nooru Daayira bi. Ñu ko taxawalee nag, ñëw ci sëñ bi, doon ko biral, bëggoon di yëkkati adde yi di ko jox sëñ Mamor. Mu ne ñu xaalis bi de neex na lool te soxla naa ko lool it nag, waaye tool bii di alxuraan daal laa bëggoon ngeen bay ci, mooy xaalis bi lu ngeen dajale lu mën a toll rek, ñëw leen xool lu mën ci daara ji ngeen def ko. Loolu nag muy ab leçon di mbind moo xam ne bëriwut les koy dégg. Xaalis ak ni mu neexee nga mën koo delloo ne dee leen ko def ci alxuraan. Loolu nekkul lu dul bëgg a dimbale ñi nga xam ne ñoom nga jaboote, bëgg leen a liggéeyloo ngir ñu mën a jariñu. Ñu koy ñaanal Mbàkke, Yàlla guddal fanam lool, wéral ay cëram ci barke Serigne Touba. Waaw, jëmm la joo xam ne ni amuñu fayam. Li ñu mën a ñaan Yàlla rek mooy mu guddal fanam, wéral cëram, ndax ñu am yéene lan ci moom.
Macha Allah, muy la am solo. Daara ji ndax am na ay taxawu ci wàllum état ak?
Waaw, daara ji nag daara ji la joo xam ne nu ma ko mënee wax ju tumuranke la woon. Waaye nag Yàlla baax na bi Yàlla dogalee donga yi fi jaaroon màgg, ñu créé daayira bi, man ma nekk ci bopp bi, ànd ak jëwriñ yi nga xam moom sëñ Abdoulaye Xuma ñoom la présenté woon, ak ñi nga xam ne sax nag bëri na ci jëwriñ yoo xam ne tey ñëwoon ci liggéey bi, mel ne ay ñoom sëñ Gas Lukaar ma nga fale toog, ñoom sëñ Ndiaye Samb ak ñu bëree bëri ñoo xam ne macha Allah ay kilifa lañ ci liggéey bi. Waaye nag taxaw gi moom, sëñ bi, defe naa ñun ñoo koy defal suñu bopp, waaye état nag mos cee dugal loxoom. Waaw, ñun daal ñooy dajale suñuy 10 ak suñuy 20 ba mat dara, ñu ñëw xool lu mën ci daara ñu def ko ci.
Macha Allah, ku ne xam ne daara ak dëkkandoo ak donga. Ku ne xam ne donga fu mu toll ci wàllum cop tàngeek lu ko neex dugg ak yooyu, ngeen koy dundee ak ñi ngeen dëkkal.
Waaw nag, loolu nag sëñ bi moom, maanaam buñ ciy wax dañuy bëgg, ndax maanaam Daara Tanzil moom, daara ji mën naa ne bu egsee fii lu ci ëpp dëkkandoo yi la. Waaw, dëkkandoo yi la, ndax ñoo leen di fóotal, di leen tibbal, di leen def sax comme doom yi nu bokk. Fu ne ni ñun ñu fi jóge, kenn ku ne am nga kër goo xam ne fa ngay dem, maam jàppe ko muy sa kër, ndax taxawaay bu rafet bu nu amoon ak yow. Kon nag wax dëgg Yàlla, donga yi, ku ne xam ne donga neexut a nekkal. Waaye wax dëgg Yàlla, waa Daaru Tanzil moom nin bëgg daara yi sëñ Mamoor, ñu koy wax daara sëñ Galas, wax dëgg Yàlla dafa jéggi dayoo. Kon nag ñu ngi leen di lancé, gën leen a ñaanal, di ñaan Yàlla ñu yokk seen loxo ci donga yi, te xam ne liggéey bi Yàlla rek moo tax ñu koy def.
Am na solo. Daara ji ñëpp fi lañ féete, wala dafa am na ñoo xam ne dañuy dëkk ci gox bi di jàng di ñibbi seen i kër?
Waaw, daara ji tamit am nañu fi féete, am ñuy jàng di ñibbi seen kër. Waaw, am nañu féete, am nañuy jàng di ñibbi seen kër.
Sababu liggéey bi nga xamante ni ci ngeen toll, est-ce que ñi mboolem ku jaaroon ci daara ji am jot nga information yu lay wan ne daara ji ñi fi nekkoon ñi ngi wéy di continuer di ñëw di fi def seenu ñàq ngir liggéeyal alxuraan, wala yaatala guleen ko ba mu yaatu ci ñëpp?
Waaw, loolu nag maanaam moo tax sax lii nii tey biñ ko waxtaanee ak sëriñ bi, maanaam doomi sëñ bi muy sëñ Gaawaan, Mu sàkku lii ci ñun. Li gënoon a tax sax mooy lii la, ndax ku ne xam na ne internet day tas fu ne. Ku gis suñ jëmm yi, dégg tur wi te bokkoon ci daara ji, di nga mën a ñëw yeesalaat sa liggéey. Waaye daara ji moom, ñi ci jaar ñëpp suñ daje woon, kenn ku ne joxe 100, daara ji étage. Waaw, ndax daara ji dafa yàgg, nee naa la 97 la, boobaak léegi rek yàgg na. Daara bii rek ñu créé de Nooru Daara ni am na 10 at. Waaw, biñ ko tàmbaleeg léegi am na 10 at. Waaye nag ñu ëpp ci mbooloo moom bokkagun te duñ joxe. Ñooñu nag ñu ngi leen di lancé, di leen woo te xam ne liggéey bi ñoo ko bokk, ñoo ci yam rek. Alxuraan la ñuy liggéeyal ak sunu sang bi nga xam ne mooy sëñ Maam Mor ci ndigalam. Kon nag fu ci waaye yam, jàppale yaa ci yamale sa bopp. Amul ku ci féete kaw, amul ku ci gën a yay. Fu kenn ko daal fa sa pëstéef toll, foofu ngay toll.
Jërëjëf. Am na ñoo xam ne mën na nekk jaaroon nañ fi, waaye dañu amul fu ñu jaaraat ba ñëw fi, ndax léeg-léeg nga dem ci daara jóge fi tukki, wala nga dem ci dëkk yu sore sore. Ndax am nañ ay groupe yu WhatsApp yoo xam ne dinañ ci mën a di déggante, wala ay numéro yoo xamante ni ay numéro Wave wala Orange Money? Ndax am na ñoo xam ne dañuy xool émission bi rek, am yéene liggéey ci alxuraan, ñu fas yéene ci def seenu ñaq te duñ ci feeñ. Ay numéro yoo xam ne Wave lay doon wala Orange Money, ak ay numéro WhatsApp yoo xamante ni ku ci jaar dina mën a lëkkaloog daara ji.
Waa, daara ji moom bëri li nga ko waxee loolu am bëri na ñoo xam ne li leen tee bokk ci liggéey mooy dañoo xamul fu ñuy jaar. Léegi nag ci sama kàddu, képp koo xam ne yaa ngi may gis ci à travers ci émission bi, numéro bi di 76 564 55 73, am na Wave, am na tamit numéro WhatsApp 76 564 55 73.
564 55 73.
Boo ko enregistré di nga am sama WhatsApp. Boo ko enregistré tamit am na Wave, bu fekkee dañ koy bëgg a jaarale sa liggéey. Am na numéro boo xam tamit am na Orange Money. 78.
78.
600.
600 00.
Waaw, 600 mooy 600.
Waaw, mooy 600, waaw.
Waaw, 30.
30.
37. Moom it am na Orange Money, am na Wave. Ku ci jaar daal ci numéro yi, woote ci mbaa loo ci bëgg a xam ci daara ji daal, incha Allahu taala dinañ ko leeral.
Tey jii fi ñu toll, ngeen amoon lu ngeen di sàkk wala lu ngeen di dagaan ci maanaam moo xam waajuru dongo yi la, moo xam bonne volonté yi ngeen dëkkal la, moo xam lu ngeen di yittewoo la, lan lay doon?
Waaw, li yittewoo moom mooy ku ñëw rek ànd ak ñun liggéey bi ci bopp bépp côté nag. Ndax ñun suñu ambition moom mooy ñun ñu tabax daara ji ba dem di tabax yeneen i daara ak yeneen i daara, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax nag. Waaye day liggéey boo xam ne bu sell la, te buñ sañoon xéewal gi ñëpp jariñu ci rek. Waaw, buñ sañoon ñëpp jariñu, ndax loo xam ne nii Yàlla dogal na def nañ fi ay réalisation yoo xam ne nii ku ne la ci ay 200 ak 100 lañ ko defaree, yow amaana doo ko gëm. Ñooñu nag xëy na dañoo àggugul fan jëm, waaye ñi ngi ci te fas yéene nañ ci àgg. Képp, waaw, ñi ngi tàllal nag lépp ñëpp loxo, képp kuy jullit te xam ne lii dëgg la, daara ji sëñ Maam Mor moo ko moom, waaye alxuraan nag lañ koy defal. Fii ay dongaa fi jàngee ñoo xam ne xam-xam lañ fi sàkku. Kon nag képp koo xam ne lu baax ñor na la te alxuraan sa am nga ci yéene, boo jaarlee sa liggéey ci daara ji dina àgg. Kon ñu ngi tàllal jullit ñëpp loxo fépp, képp nag, bàyyiwun kenn nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Ñu ngi ñaan ñëpp dugal seen loxo ci daara ji.
Macha Allah, soo amoon kàddu yooyu tëjee wala yooyu tàggoo, ñu tàggoo te bañ a tàqalikoo balaa may dem ci suñu mbokk soxna yi.
Waaw.
Lan lay doon?
Waaw, li may tàggoo nag mooy kàddu yi cant. Ndax ñun moom dañoo, sëñ bi dañoo am lu jafe, mooy ñii nga gis ñu taxaw nii. Daara ji rek mooy seen yitte. Teyit Yàlla dogal ñu ànd 10 at. Macha Allah, liggéey bi sell, rafet. Comme ci groupe yi nga doon wax, da am na groupe WhatsApp boo xam ne tijji nañ ko, groupe bu daayira Nooru Daara ni numéro, defe naa lu war a mat 130 personnes ñu ngi ci. Te ñu ci bëree bëri ci groupe bi la ñuy jaarale seen cotisation. Kon nag li may wax mooy di sant, sant gi nag maa ngi koy njëkk ci borom daara ji muy sëñ Mamour, ni ma ko waxoon rek. Man de ak maa ngi ñi ma àndal Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal te di la sant te xam ne li nga ñu defal Yàlla képp moo la ci mën a fay. Waaw, suñu amoon àddina ak li ci biiram, am nañ yéene defal la ko, ndax xam na li nga def ci ñun, yow képp yaa ko mën a def ci ñun. Ñu lay ñaanal Yàlla mu yàggal la fi lool ci barke Sëñ Touba. Di la ñaan nag Mbàkke nga ñaanal donga yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Waaw, Yàlla yëkkati leen bu baax te taxawu leen te jox leen li dooley poos. Waaw, ndax man am naa yaakaar ci ne ñii ku leen joxoon ni milliard ci alxuraan lañ koy delloo. Waaw Mbàkke, loolu rek laa amoon ci lu may lancer appel, sant ñëpp, di waxaat ñëpp nan góorgóorluwaat ci liggéey bi te xam ne liggéey Yàlla yombul. Boo ci nekkee, boo ko boolee xat-xat yeeg yëpp, lu lay découragé loolu day yomb, waaye nañ ci ne rek, buñ ci nekkee am nañ yaakaar ne lépp dina baax. Di sant soxna yi nag bu baax a baax ci seen jëwriñ soxna Astou Mbàkke, ndax comme yéen ci liggéey bi la, ku ci taxaw la, di ko encouragé, di ko wax na góorgóorlu te fexe nag lancer appel ci soxna yëpp ba ñi ñoom ñi ñu takkoo liggéey, mu fexe ba soxna yi jaaroon ci daara yëpp ñoom it ànd ak ñoom ci liggéey bi. Loolu laa bëggoon a tënkee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di sant tamit Vice président muy sëñ Daam Ñang jëlul kàddu ndax xëy na yëf yi gàtt, waaye wax dëgg Yàlla ñooy ànd liggéey bi ba daara bi sosoo ba léegi, moom moo topp ci man. Nga xam tey moo fi nekkutoon, moom mooy doxal liggéey bi. Taxawaay macha Allah rafet na, ñu koy sant di gërëm, di sant Alaaji Ndongo Seen, Oustaz Abdoulaye Xuma, moom ay émission waxtaan yu am solo lay def ak ñun ci groupe bi. Xam naa sax benn bis dinaa fexe ngeen jël ko nag, nga xam ne daara ji am na ay kàngam. Waaw, am na ay kàngam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah, muy lu am solo. Sëñ Fallou, kàddu yi am na solo. Kon damay dem rek sama mbokk soxna yi. Jërëjëf mbokk yi, ba tey ci émission bii di doxantu fii ci Daaru Tanzil, daara yi Serigne Mamour Mbacke. Dégg ngeen góor Yàlla yi, kàddu yi nga xamante ni wax nañ ko. Ma taxaw ak soxna Astou. Soxna Astou, yow it nga nekk soxna soo xam ne ci daara ji nga jaar, yaag say moroom ngeen taxaw taxawaay bu am solo. Tey jii lan mooy seen taxawaay ci daara ji?
Kii, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu itam seen teewaay fii, di jaajëfal itam sama mbokki soxna yi yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Sunu taxawaay si daara ji nag du lenn lu dul daara ji ñu am si yéene lool, ba nga xam si ni ku nekk itam am nga si yéene boo xam si maanaam.
Loo am rek yéene nga ko daara ji.
Waaw, loo am rek yéene nga ko daara ji, maanaam ñun ñëpp ñoo bokk benn yéene. Ñu ànd itam booloo nekk benn. Lépp ngir bëgg a defar daara ji. Bu nekkoon suñu yéene tey jii nii, daara ji étage lañ koy def.
Macha Allah.
Yàlla nañu si Yàlla jàppale itam ñu man koo def comme niñ ko bëggee.
Mu mel ni daara ji am na yeneen soxna yu fi jaaroon ci jamono yu yàgg, moo xam ñi sëyi nañ wala ñu dem ci yeneen gox, loo leen di wax?
Ah, maa ngi woo ñëpp rek ñu ñëw ñu àndandoo liggéey bi, te xam ne ñun ñoo bokk lépp, tey ñoo bokk lenn lu ñu bëgg, bokk benn yéene itam. Maa ngi woo mboolem soxna yu fi jaaroon ñu ñëw fekk si ñu si liggéey bi, waaw, ñu gën a jëm ci kanam.
Jërëjëf, macha Allah.
Ok, jërëjëf, di jaajëfal itam sama mbokki soxna yi yëpp, ndax wax dëgg Yàlla ñu neex a àndal lañ. Ma mën nañoo mënoon nañoo xoole neneen itam wala ñu doxee neneen, waaye koo ci wax dara itam da koy jëfee comme ni nga ko waxee. Mu nekk ñu neex a àndal, ma di leen jaajëfal ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Ok.
Jërëjëf. Fii ci daara yi Serigne Mamour Mbacke ji ci Daaru Tamsir, macha Allah, ma taxaw ak genn jëwriñ, moom mu mel ni ci daara ji la jaaroon. Ku baax, tur bi naka la?
Mamour Dione.
Sëñ Mamour, mu mel ni jaar nga ci daara ji nga xamante ni moo di daara yi Serigne Mamour. Ban année nga fi ñëwoon ak ñaata temps nga fi def?
Waaw, man 2009 laa fi ñëw. Waaw, bàyyi 2018. Waaw.
Mel ni kon xaw nga fay def ay at yu kii.
Waaw.
Jamono ji nga fiy nekk ak jamono ji daara ji am na soppeeku wala amagut ak soppeeku boobu?
Waaw, am na soppeeku kay. Ndax jamono ji fi mu nekk daa mettoon lool. Tar. Mais instant yi moom am na soppeeku bu baax.
Mu mel ni ku jaar ci daara moo la mën a wax li xew ci daara. Jamono ji ngeen fi nekk, ngeen nekkoon ay tuut tànk, tey ji suñu borom dogal ngeen màgg ba génn ci daara ji ne ci leneen, ngeen amaat xel yu rafet ngir ñëw dundalaat daara ji. Loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu kontaante la ak mbégte. Waaw, ndax ba ñu fi nekk doon ay tuut tànk, xamuñu wax dara, mais instant yi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Moo tax bu ñu wootee si daara ji ab liggéey kon dañoo war a teew, ndax lu ñu xam moo ñu ko xamal. Waaw.
Jërëjëf, muy lu am solo. Kon damay xool keneen rek koo xamante ni ci mag yi jaaroon ci daara ji lay doon wala kenn ku fi nekk. Mouhamed, mu mel ni kii moom mi ngi ci daara ji ba léegi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar la. Daara ji jamono ji doxin wi nan lay doxee ak bu ngeen amoon lu ngeen sàkku ci ñu ku leen ci dimbalee ci daara ji, lan lay doon?
Daara ji daal, bu ñu amoon luñ ci sàkku, ñu defar ñu suñuy néeg yi, baax na ci lool, ndax nawet bi ak mbaar mi ñuy jàngee, loolu lépp ndax defal ko Alxuraan rek te Yàlla tax. Waaw, ndax tout temps bañ fi nekkee ba tey daara ji ñoo ngi gis avancement, ndax luñ fi defaraat nii rek ñoom ñu génnoon si daara ji ñoo ko defaraat, ñooy jël seen doole defar ko si biir daara. Ñoo ngi leen sant bu baax, ku si nekk nag liñ fi def rek Yàlla ko Alxuraan fay. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mënuñ leen a fay, ndax si ngas mi def na si ñoom loo xam ne bañ génnee kenn rëccuwut li nga doon def. Waaw, ndax buñ xewlee ak luñ fi def rek ñoom ñoo tax. Mbaar mi ñuy jàngee ñoom ñoo ko defar ba mu toll fii. Kon ñoo ngi sant mboolem ko fi teew rek, loo leen fi def rek Yàlla na ko Yàlla fulal, dafa leen ko ay barke. Di sant ñëpp, sama mbokki donga yeeg ñëpp maa leen sant.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Baol TV. Ñu nekkoon seen premier numéro émission bii di doxantu. Ñu ñëwoon fii ci Daaru Tanzil, daara yi Serigne Mamor Mbacke. Gis ngeen, macha Allah, waxtaanu am solo bi nga xamante ni am nañ ko seq ko ki nga xamante ni mooy jëwriñu daayira bi nga xamante ni ñoom ñoo soxi ko ci daara ji, muy lu am solo. Waaye alxuraanu karim yi nga xamante ni tout tànk bi jàngal nañu ko, muy lu am solo. Waaye ñuy sant bu baax Serigne Gawane Mbacke, ndax nee naa la lépp bu jàppandee rek sunu borom ci moom la ko jaarale. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm mbokk yi, di gërëm mboolem koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel Baol TV, di leen wax ne émission baa ngi nii. Numéro yi nga xamante ni ñoom ñoo affiché ci écran yi, foofu ngeen di jaar ngir mën a ñëw ci émission bi nga xamante ni moom moo di doxantu. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen fu ngeen mën di nekk ci réew mi, incha Allah ñu ñëw ànd ci ak yéen, def ak yéen émission bi. Gërëm bu baax a baax sama cameraman Bara Diouf, waaye gërëm bu baax a baax mboolem équipe bu Baol TV. Sant nañ leen, gërëm leen, jërë ngeen jëf.